Blanchiment dentaire yaa ngi nii, képp ku ci soxla na nga ñu contacter ci numéro bi. Fépp foo mënti nekk ci Sénégal daan la ko livrer. Efficace na te dina dindi lépp li nga xamante ni ay tilim tilim la ci sa bëñ. Pour nag ñi nga xamante ni dañu bëgg jaay en gros, ñooñu daan leen defal promotion, daan leen ko wàññil. Au lieu de 5000, 2500 lañ leen koy jaayee. Allez gars yi, numéro baa ngi noonu: 78 172 74 06. Yéex ñàkk la nag, kon nag def leen lu gaaw. Asalaamaaleykum internet Dembouz TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Gars yi, comme d'habitude, teewoon na ci leen, ngeen baal ma àq, baal naa leen. Yàlla nañu Yàlla boole baal, ñu teewoo ko ay at yu bari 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 bari. Sonal naa leen nag si di leen wax ngeen dem si commentaire yi di fa def ay cœur yu bari, waaye loolu yëpp pour lan la? Pour rek ngeen may soutenir. Donc maa ngi leen si baalu àq, waaye teewul chaque vidéo dama leen koy wax, ndax gars yi loolu day tax vidéo yi day gën a viral, nit ñi di si gën a jot. Kon nag gars yi, loolu bu leen ko tayal, dem si commentaire yi defal ñu fa ay cœur yu rouge yu bari. Loolu dafay tax daf ñuy yokk doole. Aussi tamit, question bi nga xamante ni posé woon naa ko démb si vidéo bi passé mooy ngeen wax ma si commentaire yi, comme que koor gi la ñu nekk, ngeen wax ma ban heure ngeen di bëgg may publier vidéo bi. Bu fekkee suba si moo leen di arrangé, ngeen wax ma ko. Bu fekkee ngoon si, wax leen daal heure bi. En tout cas heure bi ngeen di wax, man moom laay publier vidéo bi pour yéen ngeen koy mën a seetaan, ma leen di mën a bégal si koor gi. Bu loolu weesuwoo, ñu dem si sunu histoire bi nga xamante ni dañuy ñëw si partie 2 bi. Histoire bi nag, partie 1 bi, pour ñu ko seetaanul woon, mën nañu dugg si chaîne bi seetaan ko. Def naa ko keroog, moom ak vidéo bi ñoom ñaar ñoo takk. Donc partie 1 bàyyi noonu, neexoon na loolu sax, waaye boo leen ko seetaanee dina tax daa leen mën a comprendre partie 2 bi. Partie 2 bi tey daanu ñëw wax si Amina fan la war a mujjee, ndax ki nga xamante ni mooy Amina, gannaaw bu mu trahiré meilleur ami di Clara, dem nangu ko pa bi mu nekkaloon, maanaam faram bi mi monsieur Johnson, moom mi nga xamante ni milliardaire la. Mu amoon nag benn but, mooy sëy ak moom, waaye pa bi bu génnee àdduna moom mu mën ko doon. Loolu la décidé woon, waaye di Yàlla di def mu sëy ak pa bi, Yàlla def doom fekk ka fa avant pa bi di génn àdduna. Loolu nag taxoon affaire yi yéeme woon lool, ndax moom li mu prévoir woon yëpp dara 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 am si. Noonu nag la nekkee, waaye ba benn jour pa bi feebar, bi nu yóbbu ko hôpital. Bi mu nekkee nag si lalu hôpitalam di waaj a dee, si la commencé wax benn secret bi nga xamante ni Amina xamu ko woon, waaye secret boobu moo ko doon yóbbu fi nga xamante ni musu fa dem si àdduna. Tellement loolu dafa diis si boppam ba moom mooy cinq day dof. Loolu nag tey la ñuy ñëw raconter histoire bi, ngeen xam Amina fan la mujjee. Histoire bi nag doon na loo xamante ni triste na, ma leen di ñaan ngeen teewlu ko bu baax a baax a baax. Ginnaaw bi Amina yóbbee ki nga xamante ni mooy jëkkëram yi di monsieur Johnson, moom mi am 80 ans, nekk ci hôpital bi, waaye tëdd nekk ci lalam bi, ci la commencé expliquer ki nga xamante ni mooy Amina. Mu ni ka nag: man de am na loo xam ne musuma la ko wax, benn secret la, musoo ko xam, musuma la ko wax, waaye tey man maa la koy wax pour nga xam ko. Mu ni ka nag: man mii de dama def benn rituel rek. Si la ko Amina ne: mais yow, ban rituel yow ngay wax? Monsieur Johnson ni que man dafa amoon ñi nga xamante ni ñoom laa seqaloon ay liggéey, maanaam ñi nga xamante ni ay rituel yi ñuy def di sacrifier ay nit. Bi ma demee ba am 80 ans, si laa amoon benn sacrifice bu mag a mag a mag bi ma defoon, waaye bi ma ko defee dañ ni ma nag il faut nga def benn rituel. Ñu ni ma man 5 ans kase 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 moo ma dese pour ma dund. Comme nag ni nga ko gisee, 5 ans yi mat na, ndax 80 ans la. Man nag bi may am 80 ans laa la takk, instant bi maa ngi am 85 ans. Kon xamal ni 5 ans yi mat na te dama war a génn àdduna. Mu ni nag gars yi dafa am leen ma wax, dañ ni ma bu 5 ans yi matee da ngay génn àdduna, waaye tamit xaalis bi nga amoon yëpp dina seey, waaye aussi kër yi nga amoon ak entreprise yi, banque bi dina ko récupérer, ndax instant bi Det lan la defaloon ci banque bi, mi kër yi wala sax mi oto yi. Mu ni ko nag xaalis bi nga xam ne nag moom nga dencoon sa biir néeg, loolu moom ñun sunu rab yi daan ko gérer, daanu ñëw seeyil ko, waaye kër yi ak oto yi loolu banque bi dina ko ñëw récupérer. Loolu nag mu wax ko ki nga xamante ni mooy Amina. Amina mi nga xamante ni moom dafa jàppoon que ni léegi bu paa bi génnee àdduna moom dina mën a jël lépp ak moom. Tey paa bi wax ko ni li nga xamante ni mus ko woon yëg, mus ko woon xam. Paa bi nag ni ko sama doom ji moom mi nga xamante ni moom nga ëmb ba mu tey toll nii, bëggoon naa ko bàyyil dara waaye mënul nekk, ndax man dafa am lu ma signé, dafa am pacte bu ma signé, am ay rituel yi ma def, loolu moo tax. Bi mu waxee loolu si la Amina commencé dof. Amina xamul sax lan lay def, commencé di yuux paa bi nank yow lan ngay wax nii, lii lan la mënee nekk. Waaye loolu nag paa bi commencé di ko expliquer bu baax a baax, mu ni ko nag li ma lay wax ni dëgg la. Waaye yàggul dara si la paa bi génnee àdduna, ginnaaw bi mu waxee lépp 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 li mu war a wax. Moment boobu nag Amina tristoon lool, xamatul lan lay def, mu xam ka ni nag àdduna yàqu na bis naka tey. Si la teewee ki nga xamante ni mooy doomam bi, waaye xamatul sax lan la war a def wala fan la war a dem. Noonu nag la commencé jël téléphone am ni xaaral mu gaawantu jënd yu muy jënd yëpp balaa xaalis bi di seey. Waaye heure bu jëlee téléphone am war a def ay achat, xaalis bi day mel ni dara nekkul ci compte bi. Loolu nag moo daan tax mu tiit lool, waaye sukk xamatul sax lan lay def, tee bopp bi. Instant boobu nag mu jaxle lool, waaye mu toog tuuti rek mi ni attends, xaaral ma daw dem xooli xaalis bi feenee tan ka denc woon. Waaye bi mu jëlee saagam daw accéléré dem ci commode ba di xool, gisatu fa dara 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 dara. Loolu jaaxal ka, xamatul sax lan la war a def. Mu jël otoom gaawantu dem fi nga xamante ni moom mooy ci entreprise bi. Waaye balaa muy àgg dafa ñëw rek ñu ni ko entreprise bi de léegi léegi lañu génn, ndax entreprise bi dafa doon lakk ba pare beneen partie bi daanu. Loolu jaaxal ko, mu ni lii lan la mënee nekk. Waaye bi mu jëlee saagam war a ñibbisi, bi mu ñëwee ci kër gi ci la fekk policiers yi taxaw ci buntu kër gi. Policiers yi nag ci lañu jëlee li nga xamante ni mooy caabi kër gi, ni ko fii mënatoo fi dëkk, ndax waa banque bi ñooñu yónni dana ñëwoon récupérer lépp li nga xamante ni monsieur Johnson bàyyi na ko fi. Noonu nag la vie wu Amina yàqoo si saasi. Amina xamatul sax lan lay def, vie wam yàqu na, addunaam instant yi kenn xamatul lan lay nduru. Mu nekk di jooy jooy yu méttee métti métti. Policier yi teeg di ko defar naan ka jëlal sa doom nga dem, instant bii moom ñun mënuñu la jàppale, ñun li ñu sant rek loolu la ñuy def. Noonu nag la jëlee doomam ji, waaye teeku yere benn valise ak benn saagam bu ndaw. Instant boobu yereetul dara ci pocham. Waaye fan la obligé dem? Nee na day dem ci kër xaritam bi nga xamante ni moom la xuloloon, Clara, moom mi nga xamante ni moom la nangu woon paa bi. Pour ñu seetaan épisode 1 bi ñoom daanu comprendre lan laay wax nii, mais boo seetaanul épisode 1 bi mënoo xam kan mooy Clara. Donc kii nag nga xamante ni mooy Amina dem kër ñoom Clara, commencé di sonné. Ni mu sonné ci la Clara tijji bunt bi. Bi mu tijjee rek ñoom ñaar ñu commencé di nuyante. Waaye Clara instant boobu nag xolam neexul, ndax moom mësul juboo ki nga xamante ni mooy Amina depuis ba mu ko defee lim ko defoon ba pare. Noonu nag ci la Amina commencé di yërëmtalu kanam bi, di nuyu nan ko man de dama ñëw rek pour baalu ci àq. Mu ni ko li nga ma waxoon yépp gis naa ko, dugg naa fu ma warul dugg, waaye tey li ma fi dal nii man maa ko teg sama bopp. Maa ngi lay jéggalu, maa ngi lay jéggalu. Lenn rek laa bëgg mooy nga héberger ma, parce que man fii aw ma fu ma dem, yow rek laa xam, ñemew ma dem ci sama raq bi. Moom léegi am na jëkkëram te mi ngi dund dundam, Instant bi yow rek laa am. Clara commencé naan ko: man de dimbali ma, li ma def metti woon na ma lool. Man xalaatuma woon ni yow daa ñëwaat fii sama kër naan dangay am looy wax. Mu ni ka nag lenn laa bëgg mooy nga jóge fi, man hébergé wu ma la, parce que lan li nga ma def xalaatoo woon nag lii, waaye tey bi nga demee ba tollu fii, loolu moo tax nga ñëw fii naan dangay am li ngay wax rek. Mu tëj buntam. Kii di Amina commencé yuuxu di jooy jooy yu méttee métti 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 métti. Waaye Clara doonoon jigéen ju baax, amoon xolu yërmande. Bi mu déggee xale bi di jooy, mu xam ni xale bi deful dara, ndeysaan, xale bi laajul dara, deful dara dara dara, yaayam moo def. Waaye bu xelam demee ci xale bi rek, day décider baal ko. Noonu nag la génnee. Waaye ki nga xamante ni mooy Amina sukk, commencé jooy, di jéggalu di jéggalu. Waaye si la ko Clara waxee ni que dinaa la bàyyi nga dugg, waaye xamal ni du yow yaa tax. Mu ni ko gis nga sa doom ji nii tama bañ mu tumranke, bañ mu nekk si mbedd bi, bañ mu yaroo si mbedd, loolu moo tax ma accepté la, waaye du yow yaa tax, parce que yow li nga ma def metti na ma te ba léegi nii nii nii. Noonu nag la décidé bàyyi ko mu dugg. Waaye bi mu duggee, commencé léegi nag di nekk ci kër gi, si la ki nga xamante ni mooy Amina commencé di poser question xaritam bi. Mu ni ko yow léegi lan moo tax nga changé? Mu ni ko ana Clara bi ma xamoon, Clara bi nga xamante ni ñoo daan ànd di solu ba jekk, di dem di mbaraan paa yi, di mbaraan xale yi góor yi? Mu ni ko ana Clara boobu? Man Clara boobu laa xam rek. Si la ko Clara tonte ni ko man dama changé depuis ba ma defee li may def ba nangu sama waa ji ma nekkaloon, boobu laa jot a changé ba léegi. Mu ni ko dematuma boîte, dematuma ay restaurant, dematuma di mbaraan kenn. Sama ordinateur bii laa jël, commencé di si liggéey. Léegi maa ngi am sama liggéey, nekk sama kër fii di liggéey, duma génn, duma dem fenn, travail en ligne, di gagner sama xaalis, lijjanteetuma kenn, kër gi ma nekk sax maa koy fay. Muy ka nag loolu bi ma demee ba xam ne àdduna bi ay dem di mbaraan yooyu yëpp amul sens, si laa ko bàyyi, dem concentré wu sama bopp, wut benn liggéey. Mu ni ka nag yow mii nag loolu laa lay conseillé, xas nga ba dugg si lii, lii jot na la si fekk, waaye am nga benn chance, am nga benn opportunité pour delluwaat nekkaat ku baax. Mu ni ka nag jot na nga changé, ndax tey yaa ngi nii am nga si doom, te tey yow yaa ko war a gérer. Mu ni ko nag wutal liggéey nga nekk si, nga mën a dundal sa doom, mën a dundal sa bopp, te bàyyi di dellu fi nga xamante ni mooy si restaurant yeeg si boîte yi. Bi mu ko yeddee wax ko lim koy wax, Amina ni ko waaw, loolu de laa nar a def. Waaye si la ko Clara tonte ni ko ah, kon baax na, bu fekkee rek moom loolu ngay def, man dinaa sawar si bàyyi la fii si kër gi. Noonu nag la ki nga xamante ni mooy Amina décidé dem wuti liggéey si benn boutique bi nga xamante ni dafa doon jaay ay saak yu jigéen, ay dàll, lu nekk foofu la koy jaay. Bi mu demee foofu nag, commencé di liggéey si suba si, waaye ngoon si bu wàccee mu dem jëli doomam, ndax suba si biy dem liggéey lay yóbbi doomam si benn crèche, buy ñibbisi si lay jël li nga xamante ni mooy doomam indiwaat ko si kër gi. Noonu nag la ko jàppee woon di liggéey. Waaye kii di Amina nag changé, ku ko gis léegi du ko xàmmee, ndax léegi day dem yóbbu xale bi, bu demee liggéey, bu dellu si aussi toog si kër gi. Benn dimanche mu toogoon si kër gi, yere glaçam di lekk, waaye si la jëlee téléphone am commencé di défiler Instagram. Ba si yàgg rek si la gisee benn influenceuse bi nga xamante ni mi ngi doon photo si benn oto bu rafet, waaye nekk Dubaï, commencé di nekk si restaurant yu gën a cher. Waaye bi mu ko gisee rek si saa si mu commencé kontaan, ndax moom vie boobu noonu la daan dund. Bien vrai que léegi bàyyi na, waaye teewul xelam bi ak xolam bi, benn partie bi mi ngi foofu ba léegi, ndax vie boobu noonu la yàgg bëgg, la yàgg rêvé. Noonu nag la fa nekkee, waaye di xool image bi kontaan, jéeg saay rek commencé wax Clara naan ka: est-ce que yaa ngi gis influenceuse bi? Kii li muy dund neex na de, xool ka rek, instant bi mi ngi si yóot yi.
Xoolal fii, mi ngi ci Lamborghini bi. Mu ni ko ñun dund yii nii la daan dund. Si la ko xaritam bi Clara tontuwee ni ko yow xanaa changé wu yii munoo ko bàyyi. Ñii boo leen di xool après da ngay ñëw di jàpp ni lii mooy vie bi, alors que du lii. Mu ni bàyyil di xool yii, boo koy xool après dalay joxaat yeneen arrière pensée, ngay dem di xalaataat leneen ba tax sax ngay def leneen. Mu ni ko bàyyil yii waay. Waaye Amina déggalu ko. Moom nag mu ni ko yow yamal, lii dama koy xool nii rek, waaye xam nga ni man dootuma delluwaat si. Bi mu ko waxee loolu, xaritam bi waxu ko dara, continuer yore ordinateur am di liggéey liggéeyam. Waaye ki nga xamante ni mooy Amina, xelam bi mi ngi si yacht yi mu gis, mi ngi si Dubaay bi mu gis, waaye aussi si oto yi rafet yi mu gis. Loolu moo tax heure bu wéetee day nekk si téléphone am di xool, di admirer. Instant bi mi ngi ñee ñi nga xamante ni ñoom ñooy dund vie boobu. Noonu nag la nekkee, waaye heure bu waree dem liggéey dina dem liggéey, bu wàccee ñëw. Benn jour mu demoon liggéey, waaye bi mu demee mu nekk foofu di jaay, benn xale bu jigéen ñëw yere benn saak, ñëwoon pour jënd. Waaye bi mu ñëwee ba gis ko rek def ni: "Mais attends, kii du Amina?" Rek Amina ni ko: "Oui, man la." Rek xale bu jigéen ni ko: "Mais attends, Amina bi nga xamante ni moom moo doon sëy ak monsieur Johnson, paa bu am alal boobu noonu?" Rek Amina ni ko: "Waaw, man la." Rek xale bu jigéen bi commencé xàqataay, di xàqataay naan ka: "Ñaw, yow fii nga mujjee." Mu ni ko: "Xamoon naa ni yow munoo am mujj bu rafet." Mu ni ko: "Li nga def yëpp, non, yow fii rek nga munoon mujjee. Yow mi daan yéeg ci oto yi di mbalak nit ñi, nekk ci réseau yi di xas nit ñi, di def lu nekk, yere say téléphone di filmer, di wan nit ñi que ni yow yaa ñu ëpp xaalis, tey yaa nekk fii." Mu ni ko: "Laa ila, lii de mënuma ko gëm." Rek commencé ko filmer, rek envoyé ko ay xaritam. Loolu nag tax kii di Amina mer lool, rek daw dem dugg ci salle de bain yi, commencé di jooy. Mi ngi toog, waaye xelam bi yëpp commencé nekk ci temps bi nga xamante ni moom moo daan dugg ci boutique bi di jënd ay sac yu cher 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 te du sax xool prix bi. Mu fàttaliku moment boobu noonu, moment bi nga xamante ni dafa daan yore xaalis, waaye mu fàttaliku aussi moment bi muy dund léegi nii di nekk benn vendeuse, waaye aussi nit ñi di jënd, clients yi dañuy ñëw di ko saboter. Loolu nag metti woon ko lool, waaye amul woon choix. Noonu nag taxoon mu fomp ay rangoojam, génn, waaye dem jëli doomam, yóbbaat ko ci këram, moom ak xaritam. Bi mu agsee ci kër gi, mu jàppale xaritam, ñoom ñaar ñu togg seen reer, waaye moom waxu ko sax lu jot a xew foofu nga xamante ni mooy ci boutique bi. Waaye lu kenn xamul woon mooy kii di Amina, ginnaaw ba loolu xewee ci boutique bi, bi ko client bi waxee lu ko saf, wax ko lu ko neex, foofu la jëlee benn décision. Mu ne moom dina bàyyi boutique bi, dem nekk ci li mu nekkoon. Noonu nag la yeewoo ci lendemain bi, waaye mu defaraat doomam, sololaat ko yéreem, yóbbu ko fi nga xamante ni mooy ci crèche bi. Waaye cette fois-ci demul ci boutique bi, dafa jàdd sol ay yéreem yu daq ci yére yi ni mu ko daan defee, maquillage ba rafet, dem ci hôtel bi nga xamante ni foofu la daan dem, moom ak xaritam bi di Clara. Bi mu demee nag ci la dugg, waaye dem fi nga xamante ni foofu la homme riche yi di nekk. Ci la fa toogee, commencé di xaritoog ñoom, di waxtaan ak ñoom. Mu nekk foofu toog ci benn place bi nga xamante ni chigoon na lool, yere veeram di naan, waaye aussi yere téléphone am di nax saale, di woote wootelu, lépp rek pour xool benn xale bu góor bi nga xamante ni moom mooy ñëw nekk ak moom. Noonu nag la toogee, waaye aussi di charmer nit ñi. Mu def fa une semaine, waaye gisul benn góor bu ko jege. Loolu nag metti woon ko lool. Mu tëdd seen kër, waaye mel ni ku feebar. Heure bu tëddee mi ngi xalaat kañ rek la war a taseeg góor bi nga xamante ni moom mooy changer vie woon. Noonu la nekkee, waaye taxul mu découragé. Chaque Jour dina defarwaat, jël li nga xamante ni mooy doomam bi yóbbu ko, waaye aussi heure bu demee war a dem liggéeyi ci boutique ba, dafay romb dem ci hôtel bi pour mën a gisanteeg xale yu góor yi. Waaye benn jour bi mu ñëwee ba toog, yere boisson di naan, yere aussi téléphone am di ko manipuler, moom daal toog na tuuti rek, ci la amee benn waay ji nga xamante ni rafetoon na lool, waaye aussi njooloon, amoon taxawaay. Ku ko gis danga koy jox âge entre 30 et 35 ans. Doonoon ki nga xamante ni du woon mag, waaye aussi du woon jeune, yere woon ay entreprise, waaye aussi amoon xaalis lool. Waa jooju nag moo ñëw commencé di waxtaan ak moom, commencé di cokkasanteeg moom, commencé naan ko yow la kan, di ko poser ay question. Amina aussi commencé di ko tontu. Noonu nag si la Amina commencé waxtaan ak moom, waaye waa ji nag si la ko waxee que ni moom mi ngi tudd Pierre. Loolu nag la ko wax, waaye wax ko vrai turam, juste Pierre rek la ko wax. Amina aussi mu jàpp tur boobu, waaye di waxtaan ak moom. Pierre si la woowee servante bi ni ko na ñëw servi leen. Mu ne nag Amina: "Jëlal lu la neex, man maay fay." Amina nag si la commencé kontaan, mu xam ni kat kii am na xaalis. Noonu la jëlee lu ko neex. Ñoom ñaar ñu nekk ba si yàgg, si la ko Pierre ne: "Man de instant yi dafa am ay voyage yu bari yu may faral di def, te bëggoon naa ki nga xamante ni mën naa di nekk ak moom, des fois sax ñiy def ay voyage di liggéeyandoo. Pourquoi pas sax bu ma demee ba mën ko takk, ma takk ko." Mu ni ko: "Te yow gis naa ni xale bu jigéen bu intelligente nga, am nga xel bu baax, ba pare aussi rafet nga. Donc man tey bu ma doon wut soxna, xam naa ni duma chercher lu bari." Loolu nag taxoon Amina commencé kontaan, waaye mi ngi reetaan ci xolam, parce que instant boobu li mu doon bëgg léegi am na ko. Noonu nag Pierre ci la ko proposé que ni dafa bëgg instant bi dem ci hôtelam, mais li mu bëggoon mooy ñoom ñaar ñu ànd ñu dem ci hôtel ba, ñu fanaan fa. Bi mu ko waxee loolu, ci la Amina accepté. Waaye bi ñu duggee ci oto bi di dem, Amina envoyé message xaritam bi di Clara, mu ni ko: "Man de tey damay guddee wàcc, bëgg naa nga dem jëlil ma sama doom bi, nga teel ma ko, waaye lu si mënti am après dinaa la wax." Moom ak ki nga xamante ni mooy Pierre ñu ànd dugg ci oto bi, Pierre yóbbu ko ci hôtel bi. Bi nu demee, hôtel bi mi ngi rafetoon lool. Ku ko xool xam ne fii ay milliardaire kase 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 ñoo fiy dugg, tellement hôtel bi rafetoon na. Waaye aussi Amina instant boobu vie wam bi nga xamante ni moom la daan dund mooy vie bi mu bëggoon, vie bi nga xamante ni moom la daan yàgg rêvé. Léegi mi ngi dundaat vie boobu, mu kontaan nag si lim koy dundaat. Lépp loo xalaat indil nañ ko ko, muy lekk, di naan, jus yu luxe yi, lépp loo xalaat kii nga xamante ni mooy Pierre jëndal nag ko. Waaye ñoom ñaar foofu nag lañu passé seen nuit. Si lendemain bi, Pierre yëkkati benn enveloppe jox ko ki nga xamante ni mooy Amina. Mu ni ko nag: "Lii maal maa la ko jox, jël ko nga faj ci say soxla, te nag bëgg naa di la gisaat tout le temps heure bu ma ñëwee." Mu ni ko nag: "Après dinaa jël sa numéro, lu si mënti am man dinaa la contacter." Bi mu ko déposé, Amina bi mu demee nag ba dugg ci kër gi, dafa fekk xaritam bi di Clara toog jàkkaarloog bunt bi. Mu ni ko nag: "Man yow laa doon xaar." Mu ni ko: "Yow waxoo ma woon da ngay fanaan, yow da nga ma waxoon rek ni da ngay guddi, waaye da ngeen di liggéey ba fanaan." Léegi si la ko Amina ne: "Yow bàyyi li ngay def, instant yi dama sonn rek." Jël saagam sànni. Mu ni ko: "Bàyyi rek, soxla wu nga may poser ay questions yu bëri rek." Clara ni ko: "Mais attends, sa parfum bu cher bii nii tamit da ngay xeeñ, te instant yi maa ngi la gis li nga yore nii si hôtel lay jóge." Mu ni ko: "Yow foo nekkoon rek?" Si la ko Amina waxee ni ko: "Wuy ma léegi, bàyyi léegi ma wax la ko, dafa am benn xale bu góor bu may génnal instant bi, te wuy ma du comme paa yooyu noonu tama daan génnal di leen barande. Kii dafa sérieux, te moom Instant bi lu baax rek la may defal. Waaw, te instant bi nag li may proposé mooy pour takk ma, nekkul fii nii di dof doflu comme ñenn ñi niñ koy defee. Ba mu waxee loolu rek, si la ko xaritam bi waxee: "Ah ok, kon baax na. Bu fekkee rek lu sérieux la, amul problème, mais bu fekkee da nga nar a dellu si li nga nekkoon, loolu moom duma ko accepter si kër gi." Rek si la ko Amina waxee ni: "Hey, dalalal sa xel, nga bàyyi ngay def. Man kii nii daf ma bëgg te moom nee na lu baax rek moom la may yéene." Ba mu waxee loolu, xaritam bi aussi concentré wu, bàyyi ko, waxatu ko dara. Amina heure bu xëyee yóbbaat doomam, bu demee du liggéeyi, day jàdd dem gisanteeg waa ji. Amina di ko def, di ko def, di ko def, di ko def ba mu mat ay mois. Léeg-léeg mu ñëw ci kër gi indaali ay saag yi nga xamante ni ay yére la def ba mu fees. Léeg-léeg mu ñëw indaale ay cadeau, ay bijoux en or, lu nekk. Des fois sax dina ñëw jël benn enveloppe jox ko ki nga xamante ni mooy xaritam bi Clara, ni ko: "Lii def ko ci kër gi, lii fayee ko courant wala lii fayee ko ndox", wala sax mu jox ko ni ko: "Jëndal ay alimentation nga ñëw nga def ko ci kër gi." Léeg-léeg mu jël li nga xamante ni mooy fayu doomam bi, fay 6 mois yi en avance. Loolu nag taxoon xaritam bi aussi kontaanoon lool ci moom, xam ni kat xaritam bi léegi changé na, mi ngi liggéey te mi ngi amal boppam. Noonu nag la nekkee, waaye di waxtaan ci seen avenir. Noonu nag lañu nekkee, waaye kii di Amina moom nag, ginnaaw ba muy dund ak Pierre, mi ngi changé, nekk beneen jigéen, parce que xaalis mi ngi ak moom, endroit yu luxe daf fay dem, lépp lu mu soxla da koy am. Loolu nag taxoon mu delluwaat xale, mel ni mu menoon. Waaye nag dafa daan nekk ak ki nga xamante ni mooy Pierre. Pierre benn jour mu koy expliquer naan ko: "Man de instant bi am naa benn affaire bu sérieux." Mu ni ko nag: "Loolu bëgg naa la ko présenter. Benn liggéey la boo xamante ni man ak yow daan ko mën a def, man ak yow daanu mën a liggéey am xaalis bu bëri si benn mbir rek." Si la ko Amina ne: "Mais loolu ban liggéey la rek?" Si la ko Pierre ne: "Non, garaawul, soxlawul ma lay éclairciral di la expliquer, yow amal confiance rek si man." Mu ni ko: "Loolu moom daa si mën a gagner xaalis bu bëri, parce que déjà man ak yow lu ñuy dese pour ñu mariage waratul bëri. Waaye liggéey boobu genre day laaj voyager, day laaj voyager. Donc loolu foog nga def ko ba pare. Après boo ñëwee nag voyage bi, peut-être man ak yow ñu marié, xam nga, et cetera, jéem a fonder famille, mooy loolu daal." Explique. Si la ko Amina ne: "Ah, affaire yi xaw na flou de, waaye man comme que wóolu naa la, yow loo wax rek d'accord naa si." Noonu nag lañu décidé jouru voyage bi, Amina war a dem Dubaï, am benn livraison bu mu war a def. Noonu nag lañu ñëwee di defar bagage yi. Si la Pierre jëlee benn sac bu ñuul, jëlaale benn boîte def si ay affaires yu ñuul yu bari rek. Si la ko Amina laajee mi ko ni: "Mais Pierre, lii lan la?" Pierre ni ko: "Lii du dara, juste ay kii la rek yi nga war a yóbbu, t'inquiète pas, yii soxlawul ngay laajte ay questions yu bari. En tout cas lii daal bu àggee Dubaï ba ñu jox ko ñu ko war a jox, yow daa am plus de 10 millions." Mu ni ka: "Lan, 10 millions? Man nga xamante ni Dubaï dama fa yàgg rêvé dem. Léegi yow ma dem Dubaï visiter, def lu ma neex, ba pare ñëwaat ñibbiseeg 10 millions rek." Waa ji ni ko: "Waaw." Pierre ni ko: "Non, si loolu ngay am." Loolu nag tax kii di Amina xalaatatul li nga xamante ni moom lay def si saagam. Noonu nag lañu jëlee lépp rangé, dugal seen biir saag, waaye valise yi mu jël ko teg ko. Jour boobu nag mu dem yóbbu ki nga xamante ni mooy doomam bi, waaye aussi tàggu xaritam bi ni ko: "Man maa ngi war a dem voyage." Bi mu demee aéroport bi, si lanu jëlee bagage bi, mu joxe passeport am, joxe léppam, présenté ko, ñu xool ko, waaye ñu ni ko: "Mën nga paase nga dem." Bi mu doxee jël bagage am fi mu nekk, waaye dafa commencé avancer tuuti rek, si la gisee ñaari agent yu commencé di ko topp. Muy avancé di dem, agent yi di ko gën a topp ba si yàgg rek ñu ni ko: "Madame, taxawal." Mu taxaw.
Ñu ni ko dañuy vérifier sa valise bi parce que instant yi dafa am lu nu suspecté. Noonu nag si la kii di Amina taxawee, waaye gars yi dugg si benn pièce, ñu woo benn agent bu jigéen mu ñëw, ñu tijji valise bi, waaye si lañ si gisee li nga xamante ni mooy yamba ak li nga xamante ni mooy poudre blanche, loo xamante ni gars yi dañ koy tere. Loolu nag tiitaloon lool ki nga xamante ni mooy Amina, waaye mu taxaw naan lii nan la mënee nekk? Mu ni lii sama xarit bi ma waroon àndal moom moo ko dugal sama sac, man ak moom ñoo bokk même vol. Ñu ni ko kookal la? Mu ni sama xarit bi ñoo bokk même vol, man ak moom dañuy sax waaj a marié wu. Mu ni ko la la tudd? Mu ni ko Pierre la tudd, Pierre la wax, waaye man xaw ma turam dëgg, Pierre daal laa koy woowee. Gaa yi xool vol bi, waaye gisuñu si ku tudd Pierre. Nakate waa ji da ko nax. Noonu nag la ki nga xamante ni mooy Amina taxawee, gaa yi mënote ko. Ban ko mënatee nag, si saa si dañu jéem a contacter xaritam boobu nga xamante ni moom mooy Clara. Ñu koy wax, ñu contacter ko ni ko yow de sa xarit bi dañ ko fi jàpp fii si aéroport bi, ñëwal nga xool ko. Noonu nag la xaritam bi jëlee otom waaye ñëw, parce que moom yàpp jàppoon na ni problème passeport la, affaire yooyu noonu. Mais bi mu ñëwee ba gisanteeg agent yi, si la ko agent yi expliquer carrément li xew. Waaye nag boobu si la Clara nag jaaxle dëgg dëgg dëgg. Mu xam ni kat xaritam bi dootul mësati changer. Nakate moom si ki mu duggoon kooku lii la ko doon préparer, nakate nax na ko ba dugal ko si loo xamante ni moom mënu si dugg. Waaye tamit Clara instant boobu il fallait que mu jël benn décision. Noonu nag la kii di xaritam bi Amina commencé di jooy naan Clara dimbali ma, dimbali ma nga wutal ma avocat, dimbali ma nga génnee ma fii ma nekk. Waaye Clara ni ko man ak yow c'est fini, c'est fini bés naka tey. Mu ni ko yow def nga erreur, ma baal la delloowaat la sama kër. Tey nga bëgg def erreur bi gën a mag erreur boobu noonu, nga teg ni man dinaa la baal, dinaa nekkaat ak yow. Mu ni ko nag man ak yow tey jii la ñuy tàqalikoo. Mu ni ko nag gis nga sa doom, man jëlal naa la engagement boobu, dinaa la ko yaral, dinaa la ko yaral ba mu màgg, dara du ko manqué, dinaa jël si sama xaalis di ko dundalee ba mu màgg. Waaye yow xamal ni yow si kaso bi ngay dee, man dootuma la lijjantil dara, fii laa lay bàyyi. Loolu nag la ko wax mooy décision bu mujj. Waaye si lendemain bi ñu jugé Amina, waaye tëj ka ay atu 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 kaso. Noonu nag lañ ko jëlee yóbbu ko prison. Bi mu demee si prison bi, mi ngi toog waaye di jooy jooy yu méttee métti métti, di xalaat doomam ji naka lay def pour mën ko gisaat. Waaye aussi tristoon lool, di xalaat moment yi mu passé yépp yi mu daan def, commencé di rëccu rëccu yu metti, waaye rëccu day fekk jëf wees. Gaa yi, histoire bi fii la yam. Deuxième partie bi jeex na, amul troisième partie, waaye am na ay question yu ma leen mën a poser tey. Bu fekkoon yéen yéene Clara, lan ngeen di def? Ba xam da ngeen koy baalaat une deuxième fois pour mën a dund ak moom, wala li Clara def loolu mooy dëgg? Parce que tamit Clara bu fekkee daka baal nekkaat ak moom, mën na ko indilaat aussi yeneen problème. Waaye aussi xarit xarit rek la, lépp lum la mënti def mën nga ko baal. En tout cas ku si nekk dina am raisonnement boppam, ku si nekk dina am lum si mën a wax. Tey dama leen di laaj rek, bu doon yéen la, lan ngeen di def? Loolu laa leen di laaj, ngeen wax ma ko si commentaire yi. Vidéo bi nag fii lay yam, ma leen di jox dig daje ba beneen vidéo. Bu leen fàttee abonné, aimer vidéo bi, dugg si commentaire yi, def fa ay cœur yi rouge yu bari bari bari. Ma leen di jox dig daje ba beneen vidéo.